Entretien du jour, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV. Xam nga ni saa su ne mbégte bu rëy la ñuy am di ànd ak suñuy invité, di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu réew bi, ci li nga xamante ni en tout cas moom moo gën a fës ci actualité. Tey nag ñu ñëw seet si ki nga xamante ni moom moo di Jaraaf Youssou Ndoye, seet si ko ci këram ngir mën a waxtaan ak moom, ndaxte xam ngeen ni depuis un certain temps géej nañu dégg en tout cas ki nga xamante ni moom moo di Jaraaf mu waxtaan ak yéen, joxe également li nga xamante ni moom moo di gis-gisam ci réew mi. Tax nag ba ñu looloo waral plutôt ñu seet si ko, tout en espérant que ni lépp lu ñu fi waxtaanee rek dina leen neex pour votre plaisir. Alors Jaraaf, am naa mbégte lool tey ñëwaat teew sa kër ànd ak sama équipe. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la déwéne di ci at bu bees bi, di la bàyyi également nga nuyu.
Fekkeel déwén yu bare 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 ak ñi nga àndal. Yàlla mii dara teewul, yal na leen Yàlla may ñun waa Sénégal wala yéen waa Sénégal, mu jox leen jàmm ju bare bare bare.
Amiin.
Yàlla di ba defal nu sutura ba gaa yi am chance su kenn ku si nekk dund lu tolloog 122 ans wala mu ëpp ko, mu wisaat la 9 ans, wisaat la 7 ans.
Dina bëri de.
Waaw, noonu moo gën, parce que xam nga loolu, parce que mag ñi dañu wax ne njàmbaas yàqul ab sër, bu saw fan guddee sa tuyaaba bari fa tabarakallah. Kon yàlla nanu Yàlla may tam tuyaaba ju bare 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 ba ñu jël ko si jàmma, complétel suñu yenn paa yi wala yenn maire yi wala yenn sœurs yi comme ça. Su ko defee ñun ñëpp Yàlla paquet nu ne sërëb biir àjjana. Bu ñu demee foofu nag gumbe gi jóg, ndoor a gin ji jóg. Waaw, ku dem ko Yàlla dugal àjjana doo ndoora bi.
Ankay.
Doo gumbe.
Waaw, li xale naan tey.
Bu ko defee gars yi naan gumbe leen, gumbe fii xew dañuy doog a ñëw. Bu ko defee ñoo nañ fa ba yàgg kat, nu ngi fii. Ay sa bisimilah. Maa ngi si yow.
Voilà Jaraaf nag, tey dama bëgg walaa ñuy doxal, sa gars yi ma fekk ñu yëkkati tuuti comme ça nga gën a mën a nekk ci humeur bi.
Dëgg la, ngoon sama gars yi. Cappaleen.
Jaraafoo Ndooy, jaraaf nga, Mbay Ndooy mooy sa baay Yàlla. Jaraaf Yuusu Ndooy, Maram Njaay Demba Jeen kumpaañ ca biiñ, amu nag ca biiñ, waaye ñàkku nagit ca biiñ. Jeng maa faal ak jee maa faal, maa faal mi goroon xeetu beeñey sa maam.
Dëgg la.
Moo yettu guy def ko gaal, yettug silaan mu di joow. Jaraaf Yuusu Ndooy, coow li li muy bari bari lépp yaa moom ñaay bu Wakaam. Sa maam moo jóge Yoof sanc ñaay bu Wakaam en 1601. Jaraaf Yuusu Ndooy, yaay borom Wakaam.
Loolu wér.
Mbaas Mbay sa maam, sa maam Mbaas Mbay seex na 13 fois, 13 yoon. Bu nu masaana wax allahu akbar sa jàkka ja, nu ne daw leen balaa njabootu Mbaas Mbay di feesal jàkka ja.
Ak sa.
Mariam Njaay Demba Jéen kumpaañ ca biiñ, amu nag ca biiñ, ñàkku nagit ca biiñ. Jeng maa faal, jee maa faal, maa faal mi goroon xeetu beeñ sa maami. Xanaa xamoo ne woon ne yow yaay jaraaf du Cap-Vert? Loolu la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Dundal, dundal ba mu yàgg lool, say may di baawaan.
Ku fi teel a ñàkk yaay mbaa nga teel a ñàkk baay, na nga sàkka jom mbaa nga mel ni jaraaf Youssou Ndoye. Jaraaf jaraafoo yi ngi toog. Moo tax ma ne gars yi rëkk leen junjum yaay doomi buur feeñ na. Ku sa baay de ngay jooy ba muy dunda buur laa. Dama ne Afrique, Europe yi, kii mooy jaraaf. Baax na, Yaru na, tey na, miskin bu ñëw mu teral ko, ku aajal ñëw mu fajal ko. Kii mooy jaraaf Youssou Ndoye. Sénégal a ngi lay gërëm. Fii koo fi gënul gënu la. Fi nga juddoo jaraaf, cey fi nga màggee, fi nga fekk baax jaraaf. Loolu laa lay nuyoo waay jaraaf.
Ay jërëjëf waay, maa kontaan ci yéen.
Alors jaraaf nag, ñun ñoo kontaan.
Ah, gis nga yooyu ni mu neexee.
Waaw.
Tey ñu ngi suma papa rek. Tey jii suma papa la ñu nekk, waaye bu nu Yàlla defalee sutura ba ma leen di jëlaat, damay jël sama côté yaay. Sama côté yaay da ngay jël Bandingone Sanu, jël maam Xonn Wadda, jël kër Bugguma Kan sa mbaaw, jaraafi mbaaw. Ndax xam nga ne doon jaraafi mbaaw? Su ma demee Bargny dama fay am kër. Su ma demee Tëngéej, sama maam moo gor Tëngéej. Tëngéej ñu si bari Sekka Njaay ak Atumaan Njaay lañ xam. Fekka lii dëgg gi mooy palutil ak daggutil ak seen benn xaj ñoo dox ba biir Tëngéej. Xaj bi dem ñëw tooy, ñu topp tooyee xaj bi dem tefes am fa ay jën. Pour wan la ne lébu yàgg na ak jën. Lii xew Sénégal mooy jën lébu te ndooy la sant. Soo gisee yebey bi bari na ay naax, mais lii si ginnaaw gi soo ko tegee si taal bi, boo ubbee yebe bi day ñuul. Loolu la ñuy wax ab ndooy ndooy.
Am na solo.
Waaw, doxalal loo bëggee wax wax.
Alors jaraaf, fi ma bëgg tey ñu dooree waxtaan bi mooy déjà am sa gis-gis ci li nga xamante ni moom moo di réew Sénégal ak it li nga xamante ni jamono jële ci wàllu actualité fës na si. Bi ñu dooree nag, laataa ñu ñëw ci actualité politique bi, ndax sànq dafa am lu mu dey, mais lu ni mel dinaa ci ñëw ci kanam tuuti. Xam nga ni nag fan ñu nekk bëri na lool ay scènes de violence yu ñu gis. Ay xale yu ñuy faat gis nañ ko fi. Xam naa ni tamit kuy topp actualité ga. Donc lu ni mel, yow en tant que jaraaf, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, xam nga gis-gis bi daf di nit ci Sénégal da ngay wax pour jàmm, mais nit ñi dañuy wax pour lu la naqari. Xaw ma lan la. Gis nañ coow li ngay gis ni yëpp fu nekk di boy, mais dëkk bi dafa am ay rab. Rab yi ñoo amul lu leen neex. Dama fi nekk di liirantoo ko gàbbantu de naan i y yooyu jaxase la. I U O A la nga du moom nga jàng. Moom laa jànge, waaye kenn commencé wul si Y jëm kaw. Réew mi, Sonko si boppam ak Jomaay, comme Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, nañu leen di jàppale.
Ci naka?
Ñii leen jegeñ ne leen di wax ne rab yi dëkk Sénégal, Sénégal la dëkk. Ay nit ñoo dëkk Sénégal di bind di wax ci Sénégal, maanaam nit ñi ñooy diriger. Waaye gumba yi sunuy maam lañ, suñu jinne yi fi ne, rab yi sunuy maam lañ de. Seulement nag réew mi ku nekk bu mel ni ab russe di nëbbatu, ñoom ñii si Ndakaaru dëkk Dakar laa wax, doon ay lébu, kenn ku si nekk am ngay xàmba, te xàmba yooyu dañ say dem, te suñ demee duñu wax ñooñu lu dul maam, parce que ñoo la mag. Junne dina dund junni at. Sénégal na boo xoolee dëgg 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 dëgg, Dakar mooy capitale bi, waaye suñu maam ji korose tànkam taxaw fële muy Kumba Làmba, mu nga Tëngéej, moo jur njere sa Yoof. Njere nga mujj Yoof, mais ba muy ñëw Yoof fekk na fa maam waree mool. Moo jur buri mii si Ngor, moo jur yumbur yaata mii si Wakaam. Ngoon boo xoolee maam Kumba Làmba moo jur Lëg Daawur.
Ñu bari sax xam naa ne dama fi bàyyi werante rek, parce que ñu bari dañuy wax ne Lëg Daawur mooy laa rabu Ndakaaru. Man jaraaf maa wax fii ne du Lëg Daawur.
Kan mooy rabu Dakar kon?
Bër Samba Sarr. Gis nga fi ma nekk nii, paase naa fu ñuy fene. Suñu demee àllaaxira, su ma Yàlla bindee bàkkaar, bu ma amee lu may rus, ndegim am naa lu may rus, am lu may wax. Ku dem ci Lëg Daawur dina la wax ne la déedéet, dinay dugg Dakar.
Mais li nekk di am nii yëpp, nu mu nekkee, nu mu, c'est-à-dire.
Rab yi.
Waaw, nu mu nekkee rab yi.
Ba góor, xam nga ku ne dafa am ko àndal. Sonko dafa fekk fii président
Macky Sall.
Ah, Macky Sall.
Waaw.
Moo Jomaay. Yéen Sénégal yéen a wax ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Loolu moo tax ma gis ne su ma tëjee sama gémmiñ, dara du si génn si dëkk bi. Sonko na recevoir, bu ko neexee na jël waa Ndakaaru. Waa Ndakaaru may seen parce que si télé laay waxe. Na leen jël ba xam sarax bi naka la. Fekk wax naa ko naka la. Moom si boppam, ku si xam lu xew Ndakaaru rek, ñemeñ naa ko mu ñëw wax.
Sarax bi lan la nag?
Déedéet, fii mu nekk nii du ma koy génne.
Lu tax?
Parce que xamul tax soo defee ba pare, ñoom sax waa Ndakaaru ñu jëkkati soow, te soow ñuy soow xamuñu si dara. Mënoo jaay ak tubaab bëgg tey ñu ne Afrique ay nga ne dama si wax loo si wax da ngay meew.
Parce que yow nag jaraaf yi am na ñu ne parce que lu war a sax gën a yokku tax ñu sabablu bi lépp jano mooy réew mi bu daan toll fii dañ daan gis yéen jaraaf yi, yow en tant que jaraaf da ngay génn.
Waaw.
Wax sarax si, wax lu ñu ci war a def, mais également ñu gis taxawaay bu nga xamante ni da nga ko amoon ci Macky Sall.
Waaw.
Xool naa sax ci weewu bay ni mosoon nga ko defal saraxu nag ba ñu reyee nag gi dañ ci fekk drapeau.
Waaw.
Lu tax lu ni mel defaloo ko duo Diomaye Sonko? Parce que sànq nee nga ma yow léegi yow yaay jaraaf bu Sonko.
Waaw, xam nga lu tax ma wax la lool? Maay Jomaay, maay Sonko. Xam nga lu waral loolu dëgg-dëgg? Parce que si lébu dañuy wax ne ci cosaan, man en tant que jaraaf, waxuñu ne ma boo manee àndal ak kii ba kii fi falu doon buur, kooku lay àndal. Kooku la ma maam yi wax ma ànd ak moom. Loolu moo tax man la jaraaf boo gis su amee gis-gis, saltige boo gis bu amee gis-gis, dina la wax ne la élection bu taxawee kay gañe wala kii defal nangam.
Kon yow xamoon nga ni Diomaye ak Sonko ñoom ñooy jël réew.
Mais loolu Sénégal yëpp leeroon na seen bopp, parce que xam nga ab ginax yi si géej gi am na ginax yu ndaw, am na yu mag. Loolu moo waral ñu ne tefes goo dem boo laa teer niir lul xam bu mag bi xam bu ndaw bi nga jaar seen diggante. Tey jii xam nga maa ngi taxaw di la wax ay waxu Ndakaaru. Ñii dëkk Ndakaaru pourtant waroon nañ ko mën a am, amuñu ko. Tey dinaa leen wax lii fi xew. Su ko defee ku werante yaa xam, ku am sab xam-xam bay seet seet ka lii ma la wax. Dama ne seraayu Ndakaaru wala lu Ndakaaru nekke, bu amee kuñ ko jox, maama la koy jox, te jox na ma ko lu ëpp 10 at maa ngi si. Parce que dama waxoon ba may doog a falu ne waa Wakaam bu bëgg a xam na nga bàyyi ba ma am 7 ans si nguur. Après 7 ans yi di ngeen xam. Ñoom seen bopp xam nañu. Xam nga ku bañ bañ na rek. Sénégalais dafa mën a risqué, mais man duma ku ñuy këcëng këcëngee. Sarax bii ñu war a def si Ndakaaru dafa war a am at mu jot. Macky Sall si boppam benn yoon la ko def, mais gëw ma ne xam na la ko sa doon la ko sa fekk si teraanga. Te fii ngay gis nii, tant que defaruñu ko, Ndakaaroo ngi taxaw benn place. Ndakaaru Dañ wax ne mooy bopp Sénégal, train la. Mag ñi dañ wax ne bu Ndakaaru xurfaani grippe jàppawaa kaw. C'est parce que Yàlla dafa xam fu muy commencer. Su ma la ko doon wax ci français sax, xaw ma ne ma la koy waxee, mais dinaa la wax ne la le bon Dieu commence toujours par le commencement.
Xam nga, dans ce cas là su ma la comprendre bu baax, Jaraaf.
Waaw.
Da nga bëgg wax ni li am nii yëpp, bu ñu neexalee, bu ñu defee sarax yi.
Waaw.
Accident yi dina wàññeeku.
Waaw.
Def def yu ñaaw yi, rey yeeg faat yeeg yooyu noonu dina wàññeeku.
Waaw.
Wala boog sax dinañ ko fi gëj a dégg.
Di nga ko fi gëj a dégg.
Lu mel nag ñi nga xamante ni tey jii ñoom ñoo yore réew mi, muy Sonko ak Jomaay, ñoom ñoo ko war a def. Te buñ la seetsee wala ñu gisee ñu ak ñu mel ni yow, la communauté lébu peut-être di ngeen leen ci dimbali, su ma la déggee bu baax.
Lu leer laa leen di wax, parce que nañu ràññee poste yi lébu yor. Man soo gisee man noppalaku, duñ ma dégg lu bari, c'est parce que nit bu fekkente ne booy dox jàmm, ñuy dem di la fanali palek penal fu ne. Damay wax léegi nga comprendre. Grand sëriñ yi ngay dégg yëpp ak boroomi doom bi tànk yi jotewuñu dara dara. Président Macky Sall bari na sax yu ñu daan indi si man, mais man dama doon jàpp rek ne nit moo mel noonu, sénégalais moo mel noonu. Waaye wax nañ ma lu ne. Est-ce que yow bu la waxee ne président Macky Sall masul recevoir Jaraaf, di nga ko gëm?
Waaw, mais nee nañ Macky Sall daf la ragaloon recevoir parce que nee na yi ngay takk sa dënn nii dafay.
Ah, yow Ngoon yow dégg nga wax ji.
jël nguuram. Waaw.
Xam nga man lépp Lépp loo gis ma takk ko suma yaram, luy dimbali nit la.
Est-ce que sax du loolu la ñoom Sonko tamit ragal?
Dinaa la wax tey benn wax: koo gis man yoonteeg moom, saafonteeg moom, Yàlla defal na ko sutura. Buñ la yeewoon fële day dañ. Luñ la def laa la wax, boo taxaw man ñu wax, boo fa jógee neel libre na.
Kon man mun naa jàpp ne libre na.
Waaw, xam nga lu tax?
C'est-à-dire tamit mun na jàpp ne libre na ak xam.
Koo gis ak palam.
Sant leen Yàlla nag xale.
Waaye pal dafay am lu mu àndal. Xam nga suma yaay lu ma daan wax ak ay xaritam: "Youssou, yow nguur ak Senghor nga yor." Waaw, sore ma ak moom nag, parce que si rab wax naa leen ko ba tey Sénégal bii may duggoon sama cinquième année, 4 ans am naa ko te doxuma, may watatu rek. Man sax sama yaay ba ma doon wax suma xale dama doon yéemu. Waaye am na góor gu dëkkoon Wakaam gu nga xamante ne ñu ngi koy wax Baye Matar Fall. Man jotuma ko xam, wax xam naa njabootam ñu ngi fii ci Taklu. Dafa sama papa dafa fa yóbbu guddi, sama yaay ne ko nañ dem kër Baye Matar. Ñu dem, mais bi ñu demee kër Baye Matar, xam nga lu fa xew? Sama yaay day wax pour que ne Baye Matar na ma dimbali, ñaanal ma nangam nangam. Sama papa na mu découragé woon rek, noonu la découragé woon, ne ko Baye Matar Fall daal, kii daal dala àggal li mu nekk woon rek dala dem. Baye Matar nekk astafurlah, kii ngay gis nii doon tawakaam 3 fan la dina ko yor. Am maire bu nekkoon fële si Cambérène, sunu mbokki laayeen yi, waxaat sama yaay ne ka kii ngay gis nii 3 fan sax dina ko yor, doonte 3 fan la dina ko yor Wakaam. Sama yaay d'accord ak ñoom, mais son papa daal taxaw fi mu taxawoon rek. Keroog bi Yàlla defee nag ñuy ndëppal sama tante Assu Njaay. Assu Njaay moo jóge Tëngéej ñëw fii. Bii mu toogee ba feebar, ñu yóbbu ko Tëngéej, bañ koy ndëppal sa Tëngéej. Pourtant maama ni ñu dem wax ne leen que mais foogee ñu ma ka Parce que booba gis nañ ni kii ñuy wax ne bu doxee kan la ci xale yi. Ñoom ci seen waxtaan dinañ waxtaan ba géejal, mais man teggi nañ ma ci loolu. Bii nga xamante ne maa ngi dugg ci 5 ans yi, ci la ndëpp yi, sa biir ndëpp yi laa jóg taxaw. Léegi gars yi bàyyi ndëpp yi toppama ak wax ji. Ma dem ci xamba yi fañ ko sampe, ma tànqam ndox naan, tànqa jox suma tànt di jooy, parce que doon na dégg ne am na xale buy dox ci ndëpp yi. Su doxee ci ndëpp yi, kii ñuy ndëppal day dem ju boromam, waaye xale bi dina fi toog. Mais bu fekkente ne doxul, ñu xam ne kooka dootu dox. Mais ñoom seen njorto ñaawatuma, parce que xale bu yor 5 ans muy raam, 4 ans muy raam, ñu dugg 5 ans yi, su doxee dina la yéem. Coow lu bari. Beneen wax bi mooy ñun toujours ñu gis loo xamante ne buñ sa xoolee Yàlla dañ ko si gis, mais ñaare dañuy juum xoole ke neneen. Loola nag moo ma topp ba fi ma toog. May wax ne situation bi tey mooy ma wax leen li ma leen di wax, nëbbuntoo amu fi, dara amu fi. Jomaay lu ko yaay wax waay wax si Youssou Ndoye amul. Sonko lu ko waay wax si Youssou Ndoye amul.
Mais ñoom ba ñu faloo ba tey yónnee nañ ci yow wala boog ndax gis nga?
Déedéet, parce que man nag boo fa déggee ne Yàlla la may liggéenti rek mooy soo na ma woon ndax yaa ngi leen di ñaanal, dama leen di ñaanal. Ba laajee sarax dama koy def. Defuma ko Sonko, defuma ko pour keneen, dama koy def parce que dama bëgg Sénégal ñoŋ, bëgg naa ñu avancer. Rajo yaa ngi wax suba ngoon guddeeg bëccëg, intellectuel yi ñu ngi bëgg a ak seen bopp ay débat, mais débat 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 nañu génne li maam yi moom.
D'accord. Bu loolu weesoo, bu ñu taxawee ba tey ci le duo Diomaye Sonko, dafa am ñuy wax ni est-ce que duo la bu nga xamante ni dina am mujj bu yàgg, ndax seen àndandoo ñoom ñaar dina yàgg ba noppi itam, ndax nuroo nañ la ñu nga xamante ni tey jii Diomaye mën na dem toog lu yàgg ba jox ki nga xamante ni moom moo di Sonko. Yow lu ni mel lan la la si jinne yi wala rab yi wax?
Li ñu ma wax moom du ma la ko wax, sama gis-gis laa siy wax. Sama gis-gis mooy nun Sénégal ñu ànd defar comme ñoom. Su ma amoon lu ma gënal, su Diomaye am ñaari mandat, Sonko ñëw am ñaari mandat, parce que ay xale lan, ku si nekk say at tollu noo foofu. Abdoulaye Wade da leen mag te jël na fi ñaari mandat.
Mais ñi naan seen ànd du yàgg nag et que tôt ou tard dañ tàkkale.
Ñooñu dañuy wax seen xalaat rek. Xam nga xalaat boo xamante ne waaye waay la waa kii doon noonu tax duñu dal si affaire bi.
Wàññiwu ci dara.
Ah bon, d'accord. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy waxee noonu, seen gis-gis moo demee noonu. Di nga dégg toujours yaay wala baay wala tante ne da yéene waay ak waay du Yàlla ak waay. Yàlla si boppam pare na démb bii tey la ta ñëw. Yàlla bii mu namee ne Sonko Jomaay ñoo fi ñëw, mais si la Sénégalais di ràññee kii mooy kii, kii mooy kaa. Ñu ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Jaraaf yi su sax daal di ne léegi man may Sonko, may Jomaay. Ngoon nañu bàyyi Yàlla ak wàllaam mu doxal wàllaam.
D'accord.
Leneen li si nekkaat mooy Sonko Jomaay, bu fekkoonte ne nit ñi duñu ay seytaane, waaye nit léegi moo seytaane yem. Seytaane day lekk ab ceeb, nit ki lekk ab ceeb mu sibani, nit ki sibani. Seytaane jooju nag léeg-léeg mu nekk suñ biir ba dana defe ne nu peerab dàlla wala nu jaaroo, fekka daa seytaane rek.
D'accord. Ci wàllu justice nag am na ñu leen di ŋàññi.
Waaw.
Donte ni ñoom bañ toogee la ñu njëkk xool moo di naka la ñuy réformer, indi ay coppite ci li nga xamante ni moo di doxalinu yoon ci réewum Sénégal. Dinañ ci ñëw ci yeneen pàcc yi, mais ci pàcc bi ci jiitu dafa am ñu jàpp ni Li nga xamante ni loolee lañ doon ŋàññee Macky Sall, ñoom loolee lañ nekk di def ci li nga xamante ni moo ñeel jàppaate yi. Moustapha Diakhaté mu ngi ci kaso bi d'ailleurs sax, xam naa li ko dese pour mu génn bëreetul. Garde corps Barthélémy Dias yi tegoon nañ leen loxo tamit ci li nga xamante ni moom moo di campagne législative yu mujj yi. Ba fan yi ñu génn nii, am na 55 si ñoom yu ñu bàyyi, ñu ci des ñu daan leen lu toll ci 2 at ba jàpp li nga xamante ni moo di 6 weeri kaso ci ay mbiru Barthélémy Dias tamit. Ba tey ñu daal di nangu li nga xamante ni moo di mairie. Ñoom ñu jàpp ni daal ba tey ñi fi toog dañoo nekk di jaayante ñoom doole ba noppi di utiliser justice bi ci nu mu leen neexee.
Loolu noonu, man jaraaf waroon naa ko mën a off, mais bu ma ko offee, ku dajeeg man da ngay wax ne kii ab fumiste la. Boo amee fit, xam nga man neexumaa ñemeñ noonu.
Dëgg la.
Waaye nag dëgg yàllaa ko moom. Balaa ñuy def élection yi, dama demandé woon pour que Ousmane, comme moo yor kàcciri bi, Jomaay moo yor waxtaan wi, ma ne ko bàyyil jàppante bi, parce que booba sëriñ yii nekk Sénégal ñu si bari gis nañ ne bu ñu songowaatee si diggante bi, ndam du dem, ndam du dikk, te dafay am lu mu gàllankoore Ousmane. Yàlla su bëggee defar noonu lay demee, mais day jox ñenn ñi signe wan leen ne na repos am ba affaire bi jàll. Loolu lañ demandé woon ñun ñi nga xamante ne dañu wax ne ñun nooy kilifa yi. Man day danaa la wax, parce que léeg-léeg nga gis jaraaf génn wax, fekk am na ku ko oo, mu vérifier ci loolu, kooku oo ko, mu xam ne lii lu am la, mu ànd si yàlla tax. C'est comme actuellement fi ma toll nii di la wax loolu, su ma doon Ousmane du ma demee noonu, parce que turam ci kii mu jóge dafa daan baale. Turam ci kii mu jóge, yàlla si boppam daf ko rusoon, lu mu ñaan yàlla, yàlla may ko.
Kan, Macky Sall?
Ousmane Sonko.
Ah.
Yonte yàlla Ousmane nu Souleymane wa góor Ousmane dafa dañuy wax ne yonente bu garaaw la. Dañu koy laaj waa jooju, kii booy bi nu mu tudd sax, moo Oustaz Modou Fall, laaj leen ko dina ko xam, dina xam yonte yàlla Ousmane nu mu def ak fu mu toll. Te tamit mu waxaale yàlla li mu sante nit ñi. Voilà quelqu'un boo xamante ne damay gis ne bi mu firee la gars yi di ut lu ñuy sénégalais. Boo changé système, duñ jàpp ne da nga changé système, mais dañ lay dratam lan, xam nga nu nga ko tuddee sax si français, dañ lay tilimal.
Ah, ñoom daal nee nañ Sonko ni muy teewee yëf yi dafa metti, day defante, day fayantoo.
Waa bien, li war a intéressé nit ñi mooy jubal gi. Jubal ak jubanti dafa am solo. Xamuloo jubal ak jubanti lu mu tugg rek dañ si war a ànd, parce que Sénégal am na lu nu kale.
Kon yow da nga ànd ci doxalinu Sonko?
Sonko, dégguloo ma ne
Ni ko mettilee nii.
Maay kiw Sonko léegi, jaraafi Sonko, mais maa ngi ko déparé ak mag ñi li ñu wax. Dañ ne jaraaf bul ànd ak keneen, àndal ak ñii nga xamante ne ñooy falu si réew mi. Xam nga pour lan? Pour bañ réew mi yàqu.
Mais Barthélémy Dias sa doom la, certainement àndoo ak peut-être niñ ba ñu foqatee mairie bi ci loxo.
Bart. Bart Non, ànduma ak Sonko si lii mu def Bart. Ndigi moom la wala ndigim équipe bépp la, parce que Bart lébu la. Waaw, coow lay bari rek fii Pël Fuuta bu fi yàgg. Loolu laa yàgg a wax. Am na suma benn doomu di yaay bu ma si ma sa attaqué, ma ne ko parce que noonu nga gisee rek. Waaye bu fekkoonte ne yow sa bopp xool nga sa bopp, yaa nga marié ak weneen waasa bu Pël Fuuta jógee wa jógee Guinée ñëw Wakaam.
Di rombante waa Wakam di fay luyaasam si baraake ak 2500 bu dee néeg bu mag, 500 francs bu dee néeg bu ndaw. Bu boobaa waa Wakam la. Sama maam daf ne bu ñu bojjo boddo konte Wakaam ne ñëpp du ko. Danaay wax sax gars yi léeg-léeg, ma ne waaw, ma defe ne ñun waa Wakaam ñun lañ doon wax dëmm yi ba car rapide yi boo ah Wakaam Wakaam nga dégg waa Ndakaaru naan ay yàlla na yàlla musal si waa Wakaam, ay Wakaam, ay dëmm yi. Bu doon ay dëmm nga defee ne duñ bari ndawal nii fi mu nekk nii, fi mu nekk nii. Daf may neex pour que nit ne ma dégg nit ne non man léegi Wakaam la, su ma xol day sedd guy, parce que damay xam ne lii ñu doon giñ duñu loolu. Mais léegi fii mu nekk nii.
Barthélemy lébu la.
Barthélemy du lébu, ku ko si mën a génne? Jean Paul Dias di lébu. Bu fekkente ne maamu Barthélemy mu ngi tudda madame Pitara, lébu la. Xam nga lu tax? Ku dëkk Dakar, ku ñëw Dakar, Dakar lébu yee ko moom. Mais lébu yi dañ ne ookar lañ ku fi toog 2 fan ookar bi na la capaj. Xam nga sama yaay lu mu daan wax? Virus bi la, virus.
Kon de xanaa àndoo ci Tahirou Sarr miy wax ni nañu xoolaat nekkinu étranger yi ci réew mi, Pël Fuuta yi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
D'accord ma moom Tahirou. Xam nga fii nag Sénégal léegi dañuy jékki rek yokk ndox. Bu nu yokkee ndox, lu leen neex la ñuy wax parce que dañuy màndi. Ñu bari dañ naan xaalis bi la, mais mandite la, parce que su fekkee daawloo ndax ndox mu sedd boo ko nekk naanee ba mu ëpp, xam nga foo taxaw da ngay giir rek. Bu ma xoolee ni jaraaf bi muy wax, man maa wax te lii ma wax xam naa ko. Nañu yaatal suñu biir. Nu ngi nii toogoon na cuppa rek moom ak keneen ak keneen, ka nekk am ko par ka nekk naan nii ñi naa dañ ko sàccaa, dañ ko sàccuñu ko. Bu leen neexee loolu sa yàlla lay leere, waaye nañ si def dëgg rek ak jàmm. Lii am mooy yàlla daa duñu nëbbal pétrole si géej gi yëkk yooyu, gisu leen ko fi. Ñaati at la ñu toog Senghor xaw naa dee xalaat man duna gis fa mu gisee pétrole. Ablaye Wade ba mu ñëwee ñu naan zircon baa ngi feex, ay affaire ang feex, Sambate Ndiaye parti par là ñu la coow coow ba fàtte zircon, te zircon baa ngi fi, ñu ngi koy exploité léegi nii. Dafa leerul suñuy bët. Pétrole bi ñu ngi siy wax, gasoil bi ñu ngi siy wax, liñ si am du jeex.
Mais pétrole bi sax lu tax mu feeñee ci nguuru Macky Sall? Xanaa ni nga ko doon ñaanalee ci rab yi moo tax rab yi.
Non, parce que pourtant bés maa ngi ñaan yàlla ne yàlla na yàlla def pétrole bi mu nekk muuru Sénégalais yi, ñu jóge fii yëkkati ko comme Dubaï. Parce que man du ma la nëbbatu, ah man dama nekk koo xamante ne lu ma gisee lu baax Sénégal la koy yéene. Bi ma ne cëpp Dubaï, yëg tàngaay wi, xool gis ni mu mel, dama ne gars yi ma àndal, waaye yéen fii soriwul safara, fii ba àdduna yi tukki, fii la nu yàlla indi. Bu dee safara lañ jëm, àjjana rek xaw ma fan la.
Ñi fi toog loolu lañ bëgg, c'est-à-dire que exploitation suñu ressources naturelles yi mu mun a servir à ce que askan bi fi yeewoo gën a mun a am li nga xamante ni moom moo di ku ne gis ci sa bopp.
àdduna jekk Voilà, mais bii lampa yi ne xuy si guddi gi, xam nga dama fenaanee wax. Yàlla def, yàlla dimbali suturaal nu mel ni Dubaay gi, parce que tamit yàggan noo sonn de, kërëb kërëb kërëb. Xam nga yàlla dañ koy dialogué. Wax ndànk rek dal mu nangu. Loolu laay ñaan yàlla. Fu gaa yi waxee man leen ma ne voyage bi neex na, waaye di noo gis yàlla nañu ko am Sénégal. Loolu moo ma yóbbu sax benn, waaye moo ma firi lan la ne ma ay ñoo mool ñoo fi nekkoon di dem géej boo mujj gi gis nga fi mu nekk nii. Ma ne ko waaw, léegi lii nag lan la? Mu ne ma lii lu ñu tracé la, dindi ko, américain yi ñoo ko dindi, gas ko, defar ko ba nga xamante ne ak lampa yi ak faa baa fa demee ma dem fa benn yoon.
Léegi ginnaaw ba Barthélémy Dias moom lébu la.
Pire.
Te yow ngay jaraaf.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu nekkoon ay doomu ndey, fu mu ne ni tension bi bëri lool seen digg.
Lu tax jaraaf mënu ci dox tànku jàmm?
Man na ma see dox tànkab jàmm, waaye dafa emoox Mboro bi muy jàppante ak sunu mbokk yooyu, naka mu tudd àlla Mboro ak Kayar. Xam nga Kayar suma maama ko moom. Dama lay wax suma moomeel dafa yaatu si Sénégal de. Kayar bii ma demee, Yàlla defal na ma sutura, du kenn ku dul Yàlla ak ñaani mag ñi. Bii ma laa dem, Ablaye Matar man na wax ne oowuma ko parce que boobu dama mer. Papa Diagne oo naa ko, te booba temps waa RFM, TFM, astafurla, RFM ñu nga Ndakaaru, TFM gii ñoo ma oo ne ma: "Jaraaf, lii am nii war ngeen si jog nangama", parce que dëgg Yàlla ko moom. Muy shérif, ma ne ko: "Shérif, dëgg nga wax, seulement man bëgguma dugg suñu bari ndax grand sëriñ yi dañ may baatal, te man fañ may baatale duma fekke, te man xam nga ku ma def rek dama lay saaga. Moo tax ma tey au conseil bi ngay dégg, au conseil de la communauté lébu, man mii maay président bi. Ngoon lu ma bëgg a wax man naa ko wax Sénégal, lu ma bëgg a def man naa ko def Sénégal. Waaye nag sa wax jooju dana tax ma jóg dem defi, parce que gàcce baaxul. Ñun Sénégal waruñu tollu si di taalante essence pour dawal si machine yi dëkk bi la, waaye taalante mag ñi bàyyi ñu fi lool. Si laa oo Papa Diagne, ma ne ko: "Pape, si gise day ak biig bi dem nañ ba jàpp ne suba dañ war a dem Kayar." Mu ne ma: "Non, man duma mën a dem parce que su ma laa dem damay xam lu nu jote." Ma ne ko: "Déet, ab atte da ngay atte rek, ku la si duur ak ku la si saaga yëpp, Yàlla am na pay." Mu ne ma: "Non, du ma mën a dem." Waaye xam nga Sénégalais ay bandi lañ. Moom moomu sax xam na ne jaraaf bandi la ma teg ba tey, ba fii may waxee yow nii, xam na ne du ma ko lebal pour bor pour ban dem àllaaxira fii o doo comme nii tukulóor naan o doo xaw ma naan fii la ma kaa fayee ko ba pare mu bañ. Ma au conseil bi lamba ba lamba waa Tëngéej, ñoom ñëpp ñu ne d'accord nañ. Ma oo ñoom Maodo, ñu ne d'accord nañ. Ñu départ bët set, ñu départ. Mais xam nga nit ki soo ko ne doo mën a dem, jox ko sa raison, terewul nga ne ñaan naa si jàmm. Moom ci boppam, xam nga yow journaliste nga, journaliste mooy fekk am soow rek moo daal di yor ab yooyu ruux soow yooyu ñu kii soow mi naka nii farek farek noo moom nga yor àll bi géeju nga yor, comme àll bi jooju nga yor nag, lii ñuul si soow mi dinañ ko wax, parce que ñoom ñoo tax moom sax, parce que Ablaye Matar fi ngay gis nii du ma dogaale, dafa civilisé Ablaye. Mais moom boo bañee ba pare da ngay ñëwaat nga ne ma ba ñu demee sa place ba am na ku ma benn jeune bu ñëw taxaw ne par force day wax wala déet àlla. Bi ñu waxee loolu, man si sama bopp ma ne waa Kayar bàyyi leen ko mu ñëw. Xam nga Kayar jaraaf ja Ndooy la sant. Xam nga ku créé Kayar? Suma maam Mboor Ndooy. Mboor Ndooy moo inauguré phare bii ngay gis nii muy phare des Mamelles.
D'accord, mais comme loolu weesu na, xanaa kay dinañ jëm ci nga dox ci tànku jàmm.
Su jàmm fan?
Diggante Barth ak Sonko.
Damay bañ ko ma waxati wax bu ñaaw. Barth ay gaam yi xam naa leen bu baax a baax. Moom Barth xam na ma, xam naa ko.
D'accord.
Mais dama lay wax lenn si grand sëriñ boobu ma la wax muy Papa Diagne.
D'accord.
Dama la bëgg a wax rek pour ëllëg soo dajee moom nga xool li ma la wax ak lu ma la waxul.
D'accord.
Bon, xam naa ne journaliste nga. Moom bi ñu waxtaanee nekkul, dafa jëlaat nit yebal ko sa géew ba mu fekk ma fa, lépp pour humilier ma. Ma d'accord, bii ma d'accord man Jaraaf Youssou Ndoye, moom maam ci boppam boy bi ba mu waxee ba pare mu bëgg a dem, ma ne ko déet mbokk bal dem, toogal nii rek din ma la wax lii tax ma ñëw fi. Mu ne noonu da ngeen war a wax rek daal di dem ba beneen yoon ngeen ñëw jël sa tontu bi. Mu mel ni ngoon Papa Diagne dafa doon bàyyi pour que ma dugg, mais am na lu mu jotee quoi Kayar te waxoon naa ko ka.
D'accord.
Bii may oññeeku ci laa ko oo nag, oyuuma fàtte ko ba léegi.
D'accord.
May ma tuuti mbokk.
Ayca.
Ma oowaat ka mu oyu, xam na ne jaraaf mën na ñëw suma kër te ku mu fa fekk dina la bor ba bombardé ay saagay ndey. Waaw, papa laa si moom, Bassirou Diagne papa laa si moom. Ma dem Ndiop Mokhtar ba muy nelaw dafa jël Ablaye kii, dafa jël Bassirou Diagne jox ko sama yaay. Sama yaay mooy yaay Bassirou Diagne, maam ñaaña kan ku nekk xam ne ne maam ñaaña bas falu na ba jóge fi, suy dugg biir Dakar maam ñaaña day jël jaaseem kii mu doon jaayee jën si marché bi, moom lay jël dugal ko si biir kool gi, koolwaale jaasi gi. Kon ku wax Bassirou mu tontu la.
D'accord.
Ngoon Bas doomam bor na rusa di galgal wala muy soxoraatu jaraaf yu su doy.
Oui.
Nañ waxante dëgg rek, si teraangay Sénégal la bokk.
D'accord.
Sama baay képp ku mu diggaleel xam naa ko fii. Suma yaay képp koo xamante ne diggaale nga ak moom xam naa ko. Mais tey su ma wax mooy bépp mbokk, bépp dëkkandoo, ku mu mënta doon, ku ma sa ñaan, ku man sa taxaw ne sama yaay am ma jàppale la si 10 000 francs, 20 000, 25 000, nangam nangam, xam naa ko.
D'accord.
Kay xam nga pour lan la?
Oui.
Xam nga lu tax ma doon jël élément yooyu? Pour ëllëg lu ma am bokk kaa ñooñu. Tey gii nit day gore. Pape, même histoire bii ma amoon, bii ma am ak suma jarbaat fii si Sénégal. Tey ma yebal sa saak bi.
Mooy sa jarbaat bi nga jox procuration.
Kii ma jox procuration. Xam nga Sénégal gépp xam nañ loolu. Maax yaayam ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Fii ma toog moom moo laaj ñaan ko grand yi nga xamante ne ñooy samay notable. Mais sama doom baay, sama taawu kër baay Alaaji Mandooy, xam ne képp ku may digaaleel kooku moo ma gënal. Samay doom baay yépp sax dañ ma wàccoon ndax moom daal di ma ko féetale rek ma toog. Waaye xale boobu dox na sama digganteeg moom, doomam fii lay toog si man, kii mu tuddee papaam, sama xarit.
Léegi suuf yi mu jot a jaay nag, fu ngeen ci toll?
Mu jaay si.
Yow yaa koy fay wala moom?
Ma ah.
Danga koy bàyyi moom mu dem ak yoon?
Ah déedéet, man maa ko yóbbu si yoon, parce que yoon wii ngay gis nii pour waa àdduna la. Am na yoonu maam yàlla bu ngeen fetee bu ngeen daan xam nga gëlandiir la naka mu tuddati sax. Sénégal ñun waruñu tooñante.
Mais am na ñu ne comme sa jarbaat la, waroo koon yóbbu ci
Lu tax? Lu tax? Parce que moom ëppi noppa wala moom ëpp boppa. Boo gisee nag moom ëpp boppa nag, moom ëppi noppa, man nopp yi ma yar yu kii wala quoi. Moom ci boppam dafa dem ci grand yi ne leen moom mën na dox dox bi pour que kenn ku nekk am titre foncier fii. Man maa ko yóbbu ba si maître lii ka ba la voleuse la tayamaan. Bu ma takkoon ku mel ni lii ka dama koy fase si benn fan. Xam nga lu tax? Ku jigéen warul am fit. Lii ka man maa sigganteeg moom protocole d'accord.
Jël sama jarbaat indi ko, ñu defar këyit, ma signé. Mais protocole ba mooy na dox waxu suuf, waxu suuf, waaye waxuma waxu jaay.
Moom mu jël suuf si dem jaay ko.
Sama jarbaat bi mu liggéeyantee ba pare, la benn femme bu amaloon parent colonel armée am moom problème, mu ñëw fii ne ma: "Ah, man de dama ñëw parce que daal paana laa bëgg a yóbbu gendarmerie", parce que ni ndekete dem na ba pare. Fekk man waxoon naa ko ne ko may ma ma àggal rek ma fay la, parce que man Wakaam nekkuma jaraaf joo xam ne damay màgg xuli rek pour gàcce.
Parce que yow li ngay wax nii, pour suñu internet yi seetaan, fan yi ñu nekk ni coow lu rëy la fii ci Wakaam.
Waaw, bii passé nii gendarmerie convoqué na xale yi.
Xam nga lii moo tax ñu naan yéen lébu yi da ngeen bëgg waxi suuf.
Wala dafa bëgg waxi mala. Boo lu leer laa lay wax. Xam nga ku nekk fa nga jubboo. Dégguloo sàmmkat yeeg béykat yi di reyante temps yi, ñu ngi reyante. Lébu suuf mooy moomeelam.
Mais yéen nee nañ suufu
Comme nag fii la gën a jare.
Ko moom.
Noo ko moom, Yàllaa nu ko may de, du benn région moo ñu ko may. Damay wax toujours ne Cap-Vert oowul kenn, mais Cap-Vert xajoo na ñëpp, te loolu ñi dëkk ci yeneen régions yi sax xam nañ loolu.
D'accord.
May ma ma terminer boobu.
Waaw, nga terminer.
Bii grand bii ñu ko joxee, bi ma grand yi proposé, dama bañ. Mais bi ma demee ba si biir, ma ne non, bukki nee na lii ñëpp wax muy dëgg. Ma ne ko dinaa la ko jox. Bi ma ko joxee, mu ànd ak Miller tos. Yàgg naa ko wax ne ko Miller mi yàgg na si jëf ju ñaaw, arrêté li ngay def wala coow dina la toppa de. Man dama koo xamante ne may jël alali ñëpp ma jox la, nga bëgg ko foye, manu nekk. Mais lii ma jaaxal, ndaw soosu bi ma ko recevoir ba pare, dama oo tos ba sonn jotuma ko, ma oo Miller ba sonn jotuma ko.
Donc ñu ngi toujours ak Jaraaf Ci seen entretien du jour.
Yéen Sénégalais.
Donc gis ngeen ko, ñëw na ci li nga xamante ni moo di polémique bi amoon fan yi ci fii ci Wakaam, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di procuration yi mu joxoon ab jarbaatam, mu jël ay suuf, am ñeneen ñu ngi ko jaay. Gis ngeen explication yëpp yi nga xamante ni indi na ko ci lépp rek ngir yëf yi gën a leer ci seen bopp. Donc li ñu cërale ci waxtu nag, Jaraaf, bëreetul, waaye dama bëgg ñu daaneel si ñaari question d'actualité rek. Bi si jiitu mooy li nga xamante ni touché na ki nga xamante ni moom moo di taskatu xabaar bi di Maïmouna Ndour Faye, di jiital 7TV. Donc moom xam nga ni nag dafa am jafe-jafe yu mu amoon ak si wàllub yoon. Donc li nu mel nag tax ba mu jàpp ni nguurub Sénégal ñoo ko bëgg xeex pour nangu li nga xamante ni moom moo di moomeelam. Yow, ban gis-gis nga ci am?
Mooy Maïmouna.
Waaw.
Waaw, xam nga yéen journalistes yi ñu bëggante ngeen, yàlla na Sénégalais yëpp bëggante. Lii xew ci côté Maïmouna, maa fi dàq sot, waaye sotuma bii paa. Xam nga sotuma bii paa. Maïmouna dafa àndoon nag ay nit ci Wakaam yoo xamante ne ay balla puy da lañ, parce que nit ki pour nga nekk jaraaf, il faut que sa maam nekk jaraaf. Ah, man duma jaraafantuma de. Xam nga lii nii wax ne may jaraaf fi Cap-Vert, sunuy wëlëree maam dañu yeple fii ma toog timis tuuti rek, ndaw li ñëw: "Salaamaaleykum." Waaye salaam, jaraaf, yow lay seet. Ma ne ko man de, mu ne waa. Ma ne ko d'accord, ñëw dugg. Mais bi ñu duggee, xam nga am na yoo xamante ne kenn du ko mën a wax ci télévision, mais bii ma toogee rek nanda naa nga man nandite laa quoi, parce que bi ñu ma waxee na ma jaraaf sa wëllëre maam day ñoo ma yebaloon pour ñu xamal leen na yow la ñu jël comme jaraafi Cap-Vert. Jaraafi Cap-Vert yàgg na am. Dama wax ne jaraafi Cap-Vert su fekkente ne dañ koy coow, dégg na benn waa Ndakaaru ma naan waa loolu mooy lan, di kii di tubaab tubaab lu waaye toogal, waaye yow ñu Dakar toogal, waaye Sunu mbokk yi nu witri sa Ndakaaru rek sa ñoo ko def sax. Xam nga nit da ngay xam ñaati naat ñooy nen par jour. Damay ñëw si Maymuna. Maymuna dafa bokk ci xeet wi nga xamante ne dan doon xeex jaraaf Youssou Ndoye.
Loolu yàgg na, mën na Mën na 3 at ci ginnaaw.
Te suma xarit la. Suma xarit la, papaam suma xarit la.
Oui.
Maymuna, même bu dee dolli Wakam, dama wax ne suma maam li mu wax daf ne ñun gan ak ñëpp la fu tey san leen tey, te loolu laa téye, li ma mag ñu wax loolu laay doxe. Mais Maymuna tey kan moo gënoon di jekk ku mën a wax ne Sonko Diomaye di ngeen di nguur baax na, waaye nguur gi ëpp kaay gi am na la si tàng te ma nga noo bëgg a lakk. Maymuna luñ ko def daf may naqari, mais su ma génnee wax lan la nit ñi war a wax si man. Gis naa seen noonu ngeen di tuddee ay lan, ay chroniqueur xaw ma lan. Ah, si seen service yi mooy ñooñuy waxaate lu ñaaw.
Ah, chroniqueur dañuy waxaate lu ñaaw.
Lan chroniqueur def naa na ngeen ko tuddee.
Ah, chroniqueur mu am na moom.
Kuy wax ne non non, jaraaf sans lan casque xaw ma lan, xaw ma sans couronne. Man jaraaf laa boo xamante ne sans couronne. Jaraaf yi fi nekk yëpp bu ñu bëggee ni ñëw si rang bi comme rang wu ndaw raggin, ñoo laaj kan moo si am ñaari maami jaraaf, man damay falum waaw.
Mais loolu ci ban télé lañ ko waxee?
Si moom telem.
Ci télé Maymuna.
Telem, y avait deux cafards yu mel noonu. Ah, espèce nit yooyu mënoon naa leen dóor parce que mënoon naa yëpp lekku leen dóor, mais yooyu xewul Sénégal.
Daal looloo tax coow li bëggoo ci wax.
Waaw, ma taxoon ma taxaw, xamul tax dama bañ ko defe ne damay bëgg a neexal Maymuna, or que Maymuna doom la si man. Maymuna mbul gii la maamam dëkkoon, mbul gii lanteer, te mbul suma maama ko créé, mooy premier quartier bu Wakam. Ndooyeen boo demee Ndooyeen mooy kër gi ñu jëkk a samp si Wakam. Sama maam jooja di Aliou Ndoye, Aliou Ndoye mooma tax a nekk tey jaraaf. Koo dégg ñu koy ooy jaraaf, maama ma senk dëkkam.
D'accord.
Tey Maymuna fii mu tellu ak ni nga ko teg, benn nit ci Sénégal du wax ne duñu wax ne moom ak i borom télé.
Oui.
Impôt yooyu ñu leen di wax, su ma doon Sonko wala ku ko mën a def, parce que man CM2 laa yem. Gis nga même si lu jëm si loi si biir coow lii sax, maa ngi ko doon bëgg a terminer ma ko. Dama la doon wax ne dégg naa sax Pape Diagne sabotage ba mu say def, parce que def nañ ma ko fii ak tribunal ba tribunal, benn waaye bu ñuy wax Cheikh Diop di juge mettre ma sous contrôle judiciaire ba ay noon ci Wakam daa si langaamu, mais booba dañu xamu ne Yàlla ngi taxaw. Comme nii ma la mën a expliquer. May mun a waroo def loolu. Maa papaam ak moroomi papaam, parce que papa mooy mën a moo war a magee ay 1, 2 ans. Ku baax la nag, moo ma gën a, papa jee ma gën a yuru fuuf, moo ma gën a baax fuuf. Lu ko waay mën a wax, xanaa danga naan kañ yow mi bëgg kurus, yow mi bëgg ay werda, nangam nangam.
D'accord.
Mais may fa ma juumee mooy foofu mënul dëkk Wakam, problème am ba tàng ba toll nii te solo ma suma dàll dem taxaw ma si benn rajo wax.
Oui.
Su ma ko ubbi woon si rajoom ku nekk wax ne bi tey suma xarit la, jël na ma émission, mais wax bu ñaaw moom la jël tardé ko si gaam yi te may mun a maa ko gis. Loolu ma doon yóbbu gendarmerie salaatul fatiha, man mii ma jël caméra yi, Abdou Mbeng bii may bañ a gis sax bët gendarme, man lay gis bañ a gis sax bët, parce que su may nag sax sàcc nañ si cinq nag. Ma oo ndaw si yoroon affaire, ma ne ko waaw soxna si, Samay ndax pare ngeen ci jox leen mu neen ma sama chef nee ne buñ laa oo nañ ma oo na nga leen oo. Ma ne ko si war a wax, ñu ne Abdou Mbeng. Ma ne ko ngoon neel Abdou Mbeng boo ma ko ooyee rek bu deewee ñi koy suuli sa Yoof taati neen la ñuy def. nekk si àll.
Alors Jaraaf, Bëggoon naa ñu gën a continuer.
Xaaral rek ma wax la fii.
Waxtu bi jeex na.
Tey lii ñu wax si waa ji si ndaw si.
Nga daan
Man gisoon naa pour que ñu bokk toog waxtaan. Te lii nga wax nii ba ma génn si seen télé, su ma Yàlla wanaat leeg Sonko, maa ngi ko doon demandé pour que mu gis ma.
Audience, waaw.
Mais daf ne woon dañu xaar ba affaire bi pare. Assemblée. Léegi assemblée pare na, te moom nga xam moo su may waxee yam boo ma nee dinaa rëy suba pare. Boo deewulee rek da nga am sens.
Alors.
Léegi su ma dajeeg moom, dinaa waxtaan ak moom su lu jëm ci loolu pour que ñu wàññi dose bi. Impôt état loolu la gëm ci lay doxee. Mais man ñu wàññi woon dose bi, wax ak ñoom ba nga xam ne danañ ko antal, dana si baax. Xam nga lu tax? Parce que man su ma toogee bañ naan te ñun télé boobu mooy télé bu mag si ñun. Am nañ fi Ouakam TV, am nañ fi Tànk TV, mais boobu xam nga lu tax mu neex?
Tax mu neex.
May mun a ay yërëm dañu ñëwoon Wakaam, Yàlla ubbi bunta. Ñu toog fii ba tollu nii, Yàlla ubbi bunta. Bunta boobu Yàlla ubbi, fekk mag ñi doon wax ne tukulóor yi, suñu mbokki tukulóor yi, gis nga dañ bare Wakaam, mais suñu mbokk lañ. Léegi bi may jëkk yow ab tukulóor laay jëkk a waxal.
Alors Jaraaf, da ngay teg fa sa baaraam.
Ñoom.
Ndaxte il faut que ma ñëwaat fi su ko defee fi nga taxaw.
Ba d'accord, mais dama bëgg rek nga assuré ne wax ji nga ma ko laaj, may patamtu wala may nangam, c'est parce que heure bi waroon na fekk ma yuuxu ba yàgga.
ñu mën koo oui.
Wala ma sifflé bu yàgga fiiw fii. Sonko xam ne Jaraaf yëngu na.
Alors ça a été un plaisir. Comme toujours.
Ngoon Dañuy d'accord si ñaan Yàlla. Boo ñu dajee ak Sonko, Yàlla nañ juboo si kàddu. Yàlla mii dara teewul, parce que yéen wa fa dégg ne Yàlla ay jàmbaar ngeen ci réew mi. Xam nga léeg-léeg ma tooñ leen ne yéen a tax réew mi avancé ba tollu fii. Bu ko kenn yàq. Am lu ma bëggoon ci émission bi. Di ñaan xale yi nga xamante ne ay Jakarta la ñu yor. Dégg na ma ne temps yi nu ngi bëgg a reex ay sànnin teexe. Tànn nañoo sànni ba seeni mbagg la métti, te xamuñu ne ñi ñuy sànni seeni mbokk lañ. Policier boo gis ci Sénégal, ma fàttali la lii ma wax si waxu 5007, avertissement la ci état pour que mu jéem a gëstu liy xew. Ku meew mu xam, ku wax dëgg mu xam.
Te xale yi bàyyi yàmbaar.
Waaw, yàmbaa ji day fa liggéey na. Am na xale bu fi nekkoon temps yi dafa mujj trahir, toppi suma jarbaat boobu ak sunu dëkkandoo boobu Mileer. Fii ma nekk nii, salaatul fatiha léegi ci suba gi am na xale bu ma envoyé fu mu màndee ba toog si suuf pour wax la. Ma koy wax mu ne kalma fan lañu jëm. Xam nga mandikat affaire am rek. Te man fii mu dëkkan muy fii si Jaraaf yi sunu xam nga la ma doon sama métier. Soo gisee ma xalaat yamba ji, xalaat bu garaaw bi ma ko xalaatee, parce que bi ma nekkee xale jeune yooyu di bàyyi géex a ñëw, dama gisaat te amoon na suñu gars yi soo ba ku gis ku mel ni Magor ak Jiba ak ñooñu, dañ lay wax ne baar yi woon si dëkk bi, ñun dem nañ bay jàng nu ñu dugg si baar. Maanaam dañuy dugg si baar bi, laxas laxas mbicca mbicca yow, laxas ka tekk sa ginnaaw, daal di dugg si biir baar bi.
Jërëjëf. Lii moo nekk
Rëbbkat ab mandikat laa woon.
Ak Jaraaf.
Na guni yi. Guni yi Jakarta yi. Maa ngi lay wax loolu, yaa ngay bëgg a ceexal émission bi.
Non, ci
Tawi ka rek léegi, parce que lii am lan ci moo fay booy di Mais lii di nga tax beneen yoon.
Léegi kii. Waa léegi tëj bi mën na ko jël ci caméra bi kese ak yeggali.
Ak góor.
Ayca.
Parce que xale yi, lu tax ma bëgg ñu arrêté yooyu, réew mi dafa toll ci position boo xamante ne dafa laaj pour que ñuy waxtaan.
Mën naa dem.
Ayca, demal, waaw.
Pour que xale yi comprendre ne man soo ay mbiicoo yi, xam nga man bu ma coowul sax moo bëgg xurfaan. Maa ngi wax toujours sumay noonu ne bu nu bëggee tax ma teel a jóge fii, Yàlla defu ko nag, parce que mag ñi am na lu ñuy wax ak man. Mais bu ñu bëggee lor jaraaf Youssou Ndoye, dañuy def nii rek, silence, bàyyi ma rek. Beneen affaire bi mooy xale yii nga xamante ne maa ngi dégg ne ñu ngi taal dëkk yi. Position bi Sénégal nekk ak fii ñu toll tey, waxuma la ko pour teetal ko de, mais li may demandé mooy état bi na waxtaan ak ñoom. Waxatuma laa gune ñoo fi génne woon indiwaale nu Sonko ak Jomaay. Bon, Sonko ak Jomaay nañu toog ak xale yi waxtaan. Xale yi, man sumay xale lañ ma sa doon. Wax naa ba tàyyi ne même su ma dee su may bokkoon nañ dégagé wu bàyyi pour que xale yi jël ma suul ma. Suñu jëlee sax seenam xel ne maa nga jëm Yaraax, nañ ma joxe gaynde sa Yaraax, amul problème. Mais lii nga xamante ne mooy réew mi, mag ñi ma suñu d'accord fenn fuñ ko yàqe.
D'accord.
Yii nii sax bokk na si lii tax coutume bi ne kuy jaraaf si dëkk, kuy borom ndomb ak tànk si dëkk, dañ lay tere ne bul ànd ak keneen ku dul jaraaf. Lii ma lay wax, wax naa ko gars yi fii keroog si monument bi, fekk waa Pastef ñoo taxaw. Ma ne leen lii ma indi fii tey, am na ñaar ñu si mag ñi sóor, ku si mel ni waaye kii syndicaliste bi nekkoon Sotrac, waa Casamance bi, bu baax la, ab waa Wakaam la, dañ koy xëccoo Casamance ba léegi xamante guñu fu ñu koy dëkkale, mais mu ngi feendi Goudiaby.
Pierre Atepa.
Déedéet, Goudiaby bii nekkoon fii si nu mu tudd sax, Sotrac. Goudiaby boobu ñëw na fi ba tey ne dañu bëggoon jël si programme Ousmane Sonko nga dugg nga recevoir ko. Ma ne ko Ousmane day ku ma neex la, nii ma ko gisee sax dafa mel ni maax moom ñoo xel ma jikko. Xam nga moo tax ma ne la Ousmane moom moo ma ne.
Da ngeen xaw a niroo sax.
Ah, gisuloo, xam nga lii nee na si xol. Ah, yaa premier ministre.
Da ngeen niroo.
Ndax dégg nga wax bi?
Voilà.
Suma président di président Diomaye, may wax ne comme nii nga xamante ne noonu la demee, noonu laa ko daan waxee Goudiaby. Ma ne ko ñun dañuy tere ñu jël opposition si moment boo xamante ne du campagne. Actuellement yoon li ma wax mooy naa ànd ak Macky Sall ba ba muy wàcc. Loolu moo ma tere yëngu. Fekk ñoom problème bi ñuy coow, man la ñuy coowal.
D'accord.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Nguuru Macky Sall, Macky Sall daawul wax. Gaa yi ñoo yoroon dégâts yi di ko def. Bàyyi leen seen xel seen bopp mu toog. Kenn tàggalewul seen bopp ak seen yaram.
D'accord.
Ay nit ngeen. Bu fekkoonte ne dañu nekk di wax yeneen i wax sax, mais ay olof la ñuy làkk fii Sénégal. Lii xew, est-ce que seetluwuloo leen ministre ya ay kabasa lañ? Maa ngi dox si mbedd mi.
Maanaam?
Maanaam daawuñu def yoon. Loolu moo sonal Ousmane fi mu nekk nii.
D'accord.
D'accord nga?
D'accord naa.
Nga gis coono yooyu fi am si réew mi. Man ku si mel ni Youssou Ndoye, ku ma dégg da ngay defe ne jaraaf Youssou Ndoye mu ngi si. Non, non, ñu ngi si yoonu yóbbu ma gendarmerie. Ba bii passé nii, ñëw naa sax di liggéenti gi, nga may ma ma wax foofu. Diggante gi naa affaire xaalisu Wakaam bi ñu jaayoon mbedd mi jëm nii. Xam nga lu ñu ma tonto? Bassirou Gueye moo bind ne bu ñu fay waa Wakaam. Ma woo ko di ko wax, muy mu may indil ak ñàkk beer, ma indil ko ak ñàkk champagne ak vin rouge. Waaw, waaw, waaw. Tey fi ma toll si coowal suuf si, si la profito jëlaat oote boobu, ñuy joxaat ko waa Waa brigade de recherche, xam nga da ngeen war a ma may benn bés. Ngeen may ma benn langa. Ma am fa benn 2 heures de temps pour wax.
Non, noonu la ñuy def.
Xam nga lu tax?
Moom 2 heures de temps la ñuy def.
Parce que Sénégal.
Ça li nga xamante ni.
Waa, léegi problème bu xaalisu Wakaam mën nañ ko boole ak xaalisu fële. Ñu yor ko, brigade de recherche yor lii, ki yor lii. Fii mu nekk nii, brigade de recherche xaw nañ maa reexi convocation temps yi. Léegi of nag la, xaw ma sof nag. Soofu nag la gën a niru. Ñoom it ñuy oo gars yi si pet. Li may wax nii bay boo ñoom ñu xam ko. Yëg naa ne ñu ngi oo ay nit, ay nit a ngi leen di wax dëgg, ay nit a ngi leen di wax aw fen. Mais nañu xam ne OFNAC administration lañ ko xooloo. Nañu yem benn place. Man d'accord ma nit kuy jël alal état di tooñ nit koo xamante ni si réew mi la dëkk. Su ma bëggoon yàq réew mi bo, mais 2 weer a ngi si loolu laa ne.
Alors Jaraaf, sa message jàll na.
Ah non, Sénégal.
Waaw, waxtu bi yokku nañ ko.
Kaba kabe satutu
Dañ ci jégaluwaat sax bu baax a baax waa régie.
Bon, léegi daal may leen ma yéen heure yu ngeen bëgg. Mais ñaar ba ñett lay ñaan pour que ñu xam ne nun ay chef coutumier lañ. Dafa am sunu règlement nu mu tëddee. Soxla nañu aussi pour Diomaye nanu recevoir.
Muy ñaar.
Parce que on a constaté que administration bi faalewuñu kenn. Du noonu. Man d'accorduma.
Mu des benn.
Ñetteel bi, xam nga lan la? Cër bi nga xamante ne moom la ñu ñaan pour que Diomaye may ñu ko, mooy ñu oo ñu waxtaane waxu xale yi ak seet affaire xale yi. Parce que tëm suñu ko defulee noonu, engins yi mën nañu am ay licence yu bari.
Tout à fait.
Coow mën na juraat coow.
Tout à fait.
Loolu nag, pour ñu éviter ko, nañ ñu oo.
C'est important.
Surtout jaraaf yi, ah, def naa maa si ëpp li ma dawal engin.
Alors
Dama dawal engin ba bu ñu suba lañ lay fal. Jëndoon naa benn moto sax. Mais xam nga tubay. Xam nga tubay.
Tubay yi sax.
Tubay mooy mécanicien boobu. Te kooku moo ma indil si kii ma la doon wax.
Tudd Tubay.
Tubay ku dëkk fii la, Wakaam. Moom lañu wax alias tubay si affaire drogue boobu. Ma ne woon deful dara. Xam naa li may xam. Xam naa ba mu leer. Ma wax ko ak seen benn kuréel bu nekk fi guy Walfadjri, je pense. Mais wax boobu ba ma déggee quoi jooju daf ma wax ne ma yow su may noon, ah non, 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 nekkal directeur, nekkal loo mënta doon. Waaye jaraaf buy wax, Yàlla tax muy wax.
Am na solo fi nga
Yàlla nanu Yàlla dolli sutura ndëkk.
Amiin, amiin.
Moom moomu ci guerre lay nekk, mi indiwul dooleem, état la yor. État nag ku ko yor di xeexaat sa moroomu jullit wala sa moroomu catholique, def nga lu ëpp parce que da nga ragal ba uti ngànnaay.
Am na solo. Alors Jaraaf Youssou Ndoye, tey ñu amoon mbégte lool sekk ak yow waxtaan bu yaatu bi. Pour votre plaisir, yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a safoo programme yu Sénégal 7 TV, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, tey remercier également staff technique bi ma àndal, c'est-à-dire ci caméra montage bi Hamidou, également Samba ci si nga xamante ni mooy di suñu chauffeur Samba Tall également pour la coordination. Di remercier administration bu Sénégal 7 yëpp, di leen jox di dégg incha Allah yeneen entretien. Jërë ngeen jëf.
Ak ça.